Sëñ Tuubaa rek lañ xam mu am bis boo xam ne sant Yàlla kese lañ ciy def. Moo tax mu wax ne waajahtuka al yawma bi shukrin laa yura inda siwaaya wa li gayri lam yura. Dinaa la sant cant goo xam ne xeetu cantiin woo xam ni ci man rek lañ koy gisee, te mooy bisu màggal Tuubaa bii nga xam ne bisu sant Yàlla la. Waaw, sant nag ku ne xam na ne suñu borom ci moom moo ko digle. Wax na ne fadkuru ala Allahi laallakum tuflixuuna, ak wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis, ak i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Suñu borom dafa wax ne santkat yi dañoo néew, ñii sant ñu néew a néew lañ. Iblis mu bon moom yi sax bi muy wàqanteeg suñu borom wax na ko ne ko dinaa fexe ba nit ñi kenn du ci sant sa xéewal yi, dinaa fexe ba ñoom ñu fa maanaam dootuñu duñ nekk ay santkat. Wala tajidu aktharahum shakirina, loolu la waxoon suñu borom. Sëñ Tuubaa nag moo tax mu def nu nuy ay maanaam nuy ay santkat, nga xam ne buñ dajee màggal Tuubaa xéewali suñu borom yi nga xam ne moom la xéewale sëriñ bi, te xéewale nu ko nun murid yi itam, te jaar tam jaar ci sëriñ bi, ndax ànd gi mu ànd gi ànd ak moom rek xéewal la gu rëy rëy goo xam ne dara weccu ko. Xéewal yooyu nag moom la ñuy sant foofee. Nde fi ne mënoon nañ faa daje di fàttaliku métit yim jaar. Ku ne xam ne tukki bi buñ ci dikkoon mooy li gën a metti doomu aadama yi kese, nitu neen mënta tegoo, mënta xajoo, mënta attan, mënta dékku itam li nga xam ne moom la sëñ bi dékku ci at yooye mu nekk ca tukki ba. Ndax lu ne am na fu mu waxee ci jasaawu sakoor atuf ne lu dul ruugu génn la ma fa daj moo gën a metti loole. Kon lam fa daj Yàlla kese kese moo ko xam. Waaw, wa duna imtixaani fitanu kulli mamxuun, képp kuñ mas a nattu nee na fitna yiñ ko teg moo raw mboolem nattu yuñ mas a teg doomu aadama. Kon daj na fa lu ne, waaye loolu noonu bu ñuy màggal Tuubaa duñ ko fàttaliku, ndax sëñ bi dana ko fàtteloo. Waaw, kulliyati stagnat an ishtikaay la sëñ bi daa wax, maanaam sëñ moom dawul fàttaliku yu mettit yooyu, moom ci cant rek la nekk. Danaa wax ne saxala ni maanaam jëmmi sant Yàlla ci boppam da koo soxlaal wëlis an dikri maadin min balaa, ni mu ko waxee, maanaam wëlis fàttaliku la weesu woon ci ay tartar. Moo tax kon sant googi mooy buntub ubudiya, mooy buntub njaam gi nga xam ne moom la suñu borom soxla ci jaam bi. Moo tax Sëñ Tuubaa daa ko digle ne na ngeen ci farlu te xéewal yépp ngeen di ko delloo ci moom, ndax sant mooy buntub ndolleen. La in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna adabi la shadid.